Jàmm rek lañu bëgg.
Jàmm rek la ñuy ñaan.
Jàmm gën ay.
Jàmm léegi jàmm, jàmm laay ñaan sunu réew. Jàmm léegi jàmm, jàmm laay ñaan sunu réew.
Tey su ma amul woon jàmm, duma toog sama place naan maa ngi jaay.
Sans la paix, on ne peut pas avoir un maximum de concentration pour étudier.
Tey bu dul woon jàmm, du ma ubbi sama boutique bii di fi jaay.
Moom mi wax ni salaamun qawlan min rabbin rahimin. Ndax jàmm ak yiw ci la doom aadama di amee texe àddina ak alaxira.
Am dëkk bi moom ñëpp jàmm lañ bëgg. Waaw, ñu rafetal ko rek. Li jëm ñun ñëpp jàmm moom si la lépp xëj, te dëkk bi dëkku diine la. Non à la violence ñëpp, ah la paix, ah gars yi, waaw jaajëf.
Sénégal sëfoor la, ñun ñëpp ñun ñaan Yàlla, Yàlla may ñu jàmm ak salaam, parce que ñun Sénégal ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Vraiment ñun ñëpp kenn ku ci nekk ku laal ku koo laal rek sa mbokk nga laal. Waaw, kon nag vraiment ñuy ñaan daal Yàlla mi am jàmm, Yàlla defal jàmm, te jàmm nag ñun ñoo ko mën a sàkku suñu bopp.
Nit ki mën nga revendiquer say droit, am nañu, parce que dañu on est dans un pays démocrate, da nga am nga droit wax sa xalaat, mais bul yàq, bul yàq, yàq bi baaxul. Man daal damay lancer daal message de paix, mooy ñun ñu jigéen ñi yoo xam ne dañu am ay njaboot, nañ jëm a encadrer suñu njaboot, dugal leen ci kër yi, ñu bañ a nekk di topp gars yi di def ay pillage yoro rafetul, rafetul. Sénégal xamuñu ñu loolu. Waaw, yal na Yàlla indi jàmm ci réew mi.
Sénégal dëkku diine la, comprendre nga, ay mag ñoo fi nekk, maam Abdou Aziz, Serigne Touba, ñun xamuñu violence. Bien que nag dëkk nag c'est comme ça, des fois mu am échauffourée, des fois problème am ñuy yëngal fii, mais quand même toujours mu nekk ci cadre boo xam ne ci jàmm lay mujj. Mais rayante yi ñuy def, y a eu combien de morts? Erreur la, ñooñu seen famille am nañ lu leen metti tey, jaru ko, nañu def lépp ci jàmm. Élection bu jotee ku nekk dox ndànk jël sa carte votel ki la doy, ah ki gagné ñu xam ne yoo la fi Yàlla teg, ñu ñaanal la nga yor réew mi.